Affaire bi taf ko fa di biiñe ka màttoo ko yuuxu ak presse sa bopp day ñëw, dangay daanu nice. Soo paree sangu tëdd am sa sutura moo gën sixième boo fa rombee ñu naan la mais neex nu mu demee nag. Góor war na la woowee neex ci kanamu jigéen ñi, ci kanamu àdduna. Sa neex yéen ñaar la concerné, mais du affaire ama naan la duufle te naan la mais namm naa la, kañ laay jaar am yu neex yi. Mu ngi bëgg a wan góor yi ne katt na la, yow ngay rus, mu lay minimiser par zéro, ngay ree di dem. Xam ngeen nag fan moo gën a bon? New York gii bii New York. New York jabari jàmbur mooy nekk ak jëkkëru jàmbur, jabar ji xam ko, jëkkër ji xam ko, ñoom ñëpp ñu continuer di sëy. Sarab ndey New York rek. Maanaam yow da ngay nekk ci buumu sëy, nekk ak jëkkëri jàmbur, sa jëkkër xam ne jabari jàmbur bi safar la. Moo am New York, sénégalais di katt sénégalais di weer sénégalais. Jéegi New York yi seen vidéo yaa ngi ci téléphone yi. Grande dame boo gis New York, bu dee 10 leen, ñeenti ñi góor ñi paasantale leen, yeneen ñaar ñi am nañ vidéo, ñaar rek a mucc. Kum neex nag bokkal ci ñaar yi te may ma suma jàmm. Li may wax dama ko xam ndax ci dëkk bi laa dëkk. Man duma wax lu ma xamut. Ku ci bokkul neel bokkuma ci, mais li may wax du dëgg moom kenn sañu ko parce que xam naa li may wax. Am na benn góor bu nekk New York, xam nga lu muy def? Da lay tëddee vidéo la di la santaas, natt boo teggi jox ko te doo wax. Da ngay gis benn jeeg boo xam ne liggéeykat la, ñëpp xam ne liggéeykat la, ñu toog rek gis mu daanu, amatul dara. La daane xaalis mooy benn imbécile bu mel ni Cheikh Ahmed Cissé moo ko katt, yor vidéo am di ko passante, di ko rey, di ko nangam. Nga noppi, munoo wax parce que ragal nga Cheikh Ahmed, fenkat la, lu mu yëg mu siw. Ragal nga benn aadamoo ñu luñ la naan kersa ak gàcce, nga nekk jaamam. Hôtel lay jël, message la turi hôtel beeg numéro chambre bi, nga jàll sa Uber wala dawal sa oto gaare, mu tëddee la nga dem. Sañatoo bañ, xamal na la ba pare. Ba booy sëy sa da ngay négocier woon na ko dama bëgg a sëy, mu may la nga sëy, mais saa yu la nammee woo la sa biir néegi sëy nga njaaloog moom. Ay gen musiba weesuwul ko nga dooroon deena sa bajo la am na ko publier, ñu mbambu la, coow la mu jeex. Taat dafa am bayre, ku sa taat génn nga gën a siw. Àdduna amul benn solo, mais man nga yor suma taat publier ko moo ma gënal ma am jëkkër ba pare di njaaloog yow parce que am na loo ma xamal. Fii ñëpp a xamalante. Léegi nag moom jéegi New York yi dañoo ridicule ba booy Nicaragua yi la ñuy jàpp di leen tëddante ci biir appartement yi. Xale bu góor bu amul kayit, baax la lool, di dawal, mooy livraison yooyu, xale yi livré, xale yu góor yi jeexal neen jigéeni New York yi ci salon yi. Dañuy dawal ba ne dëreet gaare, am ñaari buum yu baax dem. Lii moo am New York. Maanaam ñoomi neen kattante neen ba kenn umpatut kenn. Léegi nag ni booy New York yi la ñu jël, booy Nicaragua yi la ñu jël. Bu ñu kattante ba mu siw ba nga xam ne seen der yàqu na, ñu daw tuxu ji Texas. Texas nag leen gën a yàpp. Koo fa dajal New York laa nekkoon, waxut la lu ko fa génne. Lii may wax yépp nag weddiwuma jigéen ñu am jom, ñu am ngor, ñu téye seen bopp, ñu nekk New York. Am na de, dama bëgg suma wax ngeen koy déglu bu baax. Am na jigéen ñu am jom, ku leen takkut xamoo leen. Am na jigéen ñu am fulla, nangoo liggéey, ñu nga fa. Yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla suturaal leen, barkeel leen. Mais ñoom bu ñu kattantee New York ba seen der yàqu, Seattle lañuy dem, Texas, Chicago, Vegas, parce que jaratuñ dara New York. Daf ci am jeeg juy tëdd ak mag, tëdd ak rakk, ñu bokk baay wala ñu bokk ndey ak baay.
Ba pare li gën a garaaw, tëddante bi, maanaam tëddante bi par catégorie la. Ñi ci daayira bi, ñoom i neenay tëddante ci daayira bi. Dangay nekk ak sëriñ diw, ustaas diw, mu ñam la lu neex, ngeen bàyyi wante demaat ak ki. Maanaam waa daayira bi ñoom i neen ñooy laalante, waa marché bi ñoom i neenay laalante, waa organisation bi ñoom i neenay laalante. Maanaam ñoom seen laalante par catégorie la. Looloo bon New York. Looloo ci gën a bon. Man mii, man musuma dëkk New York, ah. Mais nu ma ko xamee? Jigéen mooy ñëw ci man na ma: "Cheikh Ahmed, diw sàngam mii suma vidéo la yor, lii ak lii la ma def." Góor ñëw ci man nangam nang. Man lu ma xam, nit yee ko ëkkati indi ko. Te bépp yéen ñi am mbokk, yéen ñu am mbokk New York, koo ci laaj dina la mën a wax ne lii am na ci diw ak diw ak diw ak diw. France, New York, Italie, Atlanta, Espagne, no dëkk yi ni fa Sénégalais yi nekkee, c'est pas vrai. Seattle moom moo gën a bon moom. Seattle moom moo gën a bon. Góori Seattle yi niñ mënee fen. Góori Seattle nu mënee fen, mën a nettali, mën a tëddee jabari jàmbur. Seattle moom xam nga nu ñuy def, maanaam ci working home yi, da ngay liggéey guddi, jabari jàmbur di liggéey guddi, bu malade bi tëddee di nelaw, yéen ngeen di tëddante, te yéen ñaar ñëpp a ngi sëy. Seattle am na ba am koo xam ne dafa katt jabari jàmbur, jëkkër ji yëg ko, xuloo jabar ji, far bi ñëw di dimbale jabar ji bagage yi pour mu génn kër jëkkëram dem kër faram. Jëkkër ji taxaw rek, Amérique la, doo wax, am na liberté, mu génn dem. Maanaam jullit gambien ñëw ci néeg jigéen juy sëy, cuqati ko ci kanami jëkkëram, jëkkër ji taxaw di ko xool, te ay xarit leen. Am na Seattle. Lii histoire la de. Waa Seattle ñu ngi may dégg, kenn du ne amut. Working home yi, fanaan liggéey guddi, jabari jàmbur day liggéey si, yow nga liggéey si, ngeen tëddante ba fajar. Moo tax Yàlla bu dee nee dugg ci kër yi, doom yu bari seen baay duñ seen baay. Ba pare leneen tamit mu ngi bëri Seattle, mooy jigéen buy tëdd ak jigéen. Mu ngi daw comme c'est pas possible ci Sénégambien community bi, ci communauté Sénégal ak Gambie. Daf ci, la ilaha illallah, surtout ñu sëy ñi bëggatuñ góor, jigéen rek la ñuy tëddee. Oh yes. Du ñàkk nag góor ñi fa nekk ci Seattle nangoo liggéey ak jigéen ñi nekk Seattle nangoo liggéey, ñoom xam neen li may wax. Am na ay jàmbaar, am na ñoo xam ne bu Yàlla ji di taw dañuy liggéey, buy naaj dañuy liggéey, mu sedd dañuy liggéey, kenn xamalu leen dara, dignité ak personnalité. Waaye ñooñu sax ñoo gën a sonn Seattle, parce que da ngay liggéey téye sa bopp, ñu ne da nga réew, yow bëggoo nit ñi di la xeex, booy jaay duñu jënd, booy leble ñu leb te duñ la fay. Nga nekk Seattle amoo kayit, yëkkati sa alal jox ko tur, jox ko nit, mu dem yóbbu Gàmbi na la réer na, du la fay, dootu la faale. Chicago moom dinaa ñëw ci yéen, mais man daal lenn laa xam. Pour sensibiliser, waxtaan général, mën naa ko, mais publier wu ma vidéo kenn, tudduma turi kenn tamit, parce que loolu tooñ la. Ñëw indi turi nit ne waa benn Cheikh Ahmed def na lii, duma def loolu.
Mais dinaa mën a sensibiliser ne lii am na, nii la amee, neen ko moytu. Ndax lu xas ñëw ba egsi si man, sutura amatu fa. Parce que ba ngeen doon kattante yéen ñaar, su ma yoon nekku ci, luñ ma ci boole ba ma xam la, ba am sa photo, ba am sa numéro, ba xam sa vidéo, ba di ko seetaan, su ma yoon nekku ci. Mais man nandite laa, nekkuma fi di publier bi vidéo kenn, du ma publier vidéo kenn. Mais ñi dëkk New York xam neen li may wax, ñi dëkk Seattle xam neen li may wax, ñi dëkk France xam neen li may wax, ñi dëkk Maroc yi xam neen li may wax. Maroc a gën a bon parce que amul visa. Mais la ne New York ak Seattle ak France nekkut fenn ci communauté Sénégal ak Gambie bi ma xam man. France moom jigéen yeey victime, Seattle góor ñi ñooy victime, New York dafa am victime yu góor, am victime yu jigéen. Te noonu la amee Michigan, Detroit, noonu la fa bëri. Noonu la amee Las Vegas, Texas a ngay xar, Atlanta yàqu na. Donc faaw ngeen di bàyyi seen xel. Yéen xam ngeen ne affaire bi bu doon lekk la, gënu leen maa bëgg lekk. Mati, nga ne yaa ngi Seattle 18 ans, musoo ko gis. Li nga wax dëgg la, waaye man gis naa ko. Ndax yow ni ma la dëggalee, yow mën nga maa weddi yow ci ragal Yàlla rek. Parce que néew ma ñëpp la, néew ma fépp la, dama ne am na. Li ma xam laa wax, yow li nga xam nga wax. Ku ne wax na dëgg. Yow danga ne yaa ngi fa 18 ans gisoo ko, nangul naa la ko. Sañu ma dugal wax sa gémmiñ. Waaye man mi fa dëkk, gis ko, xam ko, dama ne man gis naa ko, xam naa ko. Yow it waroo maa weddi. Neen respectante différence yi rek. Dégg nga, àdduna amul solo. Maa ne woon duma tontu de, dégg ngeen. Man naan tuuti. Tontuwuma, dama ko doon leeralal. Dama ko doon leeralal, tontuwuma. Pour expliquer leen rek ne boo jógee dem ci réew pour liggéey, dafa am ci yoo warta ne, am ci yoo war a ne. Dafa am ci luñ la war a dégg, am ci luñ la warta dégg. Ñëw nga ba Amérique, it's a land of opportunity, land of freedom. Demal jàngi, demal liggéeyi. Fii dëgg la, da ngay sedd, maanaam lekk Amérique moo lay xuuñ loo quoi fii, mais demal jënd sa lubrifiant bu baax. Am na yenn lu mel ni bajo day vibrer. Boo diwoo ba koddal dugal, yuuxu naju ci tabax bi ba sa bopp bi mel ni luy miir, nga tekki sangu farata tëdd sa lal, ku lay xamal? Jëndal sa vibreur massé, teg sa copparet bi nice, nga yuuxu, boo paree sangu farata tëdd, ku lay xamal? Mais bu ngeen paree mel ni góor moom ba pare, yéen góor yi dañoo am njëriñ. Sedd bi, yéen xam ngeen ne koddal bu baax mënuñ ko. Li gën a bon, da ngay dem pour njaalo ji, xam ne yaa ngi njaalo te doo am lu neex, parce que dëgërul. Yéen xam ngeen ne dëgërul. Waa mbir nag, boo demee bay mooy Yàlla, la ma waxoon rek ñu tëj ma ca. Dangay mooy Yàlla ku ko jar. Ëllëg bu la Yàlla di mbugal, nga ne diw dee jaroon na ko. Waaye loo xam ne jaru ko, jaru ko. Jënd leen seen, gis nga vibreur ni mu amee pour góor, da ngeen di dem ci internet bi, ngeen bind "sex toy for men", maanaam fowukaay laalante pour góor, mu indi la lan la góor war a am. Am na boo xam ne sax dafa mel ni lu juutu, am na huile yoo ciy def, day neex ba bëgg a dee, day neex ba jéggi dayoo, sa bopp bi lay jàpp, day neex. Am na pour jigéen, nga foye sa bopp toog, boo gisee ku la jaral nag sëy te arrangé la, nga dem sëy. Mag bu amee sutura moo ko may boppam. Maa ngi leen di wax dëgg kat, lii mooy dëgg. Ñàkk a kepp seen bajo yi rek moo tax sutura amatut. Ñàkk a téye seen koyee tax sutura amatut. Su ngeen bëggee sutura, yéen a koy may seen bopp. Te gis nga Europe bii, noo fi mel 20 at, bu nit ñëwee ñu wax ko ko. Wallaahi tallaahi. Maanaam niti Amérique ak Europe a mën a fen. Maanaam dañuy yàgg ci tubaab bi ba nettali gratuitement la. Hay kii Moo fi nekkoon ak Cheikh Ahmed di laa yàgge. Man yëg naa benn mère boo xam ne den koo tëddee ba ambulance jël si ko, te mère bi suma moroomu ndey la. Bañ koy tëddee léegi mat na 20 at, den ma ko nettali. Dañuy nettali. Ah, ki ngay àndal tey mu xamal la, ëllëg moo lay nettalil ay 20 ans. Niti Europe boo ko seetloo sax dañuy ñëw. Njaaloo neexut baaxut, bu ko bindati s'il te plaît. Taalibe Cheikh, da nga juum, da nga juum. Yow yemal ci wasifa ak xadara, dégg nga? Nga yem ci it dafa xaram, waaye neexut bu ko waxati, d'accord? Nga gis ne tey dafay jaadu, dafay jaadu nga xool sa bopp bu baax ci lan nga war a def, ci nan nga ko war a defee. It's very important. Dañuy nettali. Niti Europe dañuy toog sax di nettali seen démb, xale yi toog fa. Am na benn booy bum dala gars yi doon nettali kuñ doon laal ba booy bi kim toog ñu waxaale kii naan ko yaa ngi farliku bi nga laalee diw, ndeke booy bi toog kookoo ko jur. Donc nettali neen ba nettali ba nettali, maanaam laal jigéen bu ñu laaloon, fekk xare bi toog doomam la. Ci la ko kenn okk na ko saay doomi diw la. Donc fokk ngeen di bàyyi seen xel. Ba pare beneen risque nekk ci Amérique gi, mën nga laal góor, mën nga laal jigéen, mu neex ko, mu génn taxaw, sa liquide mu ngi ci biir bajoom, sa loxo am na fu mu laal, mu dem ne danga ko violé, te fekk Yàlla xam na ne consentement la. Bu dee dëgg ak bu dul dëgg, say kayit yàqu na. Yow tekkeetoo dara, dañ lay register as a sex offender. Foo dem ci Amérique dëkk fa, sa photo day nekk ci internet bi, ñu xam ne Cheikh Ahmed Cissé dugg na ci dëkk bi. Liggéey bu baax doo ko am, fu xale di ñëw doo ko jege, lu ko jar. Kon bàyyi leen xel. Jigéen laa wax de, forcé woo ko, moom la neex mu ñëw ngeen laalante ba pare mu ne danga ko violé, balaa ngay set at yooyu yëpp doo liggéey, doo jege xale, den lay ber. Te boo amul avocat bu baax, amaloo réew mi njëriñ, mën neen la jàpp culpabilité rek, génnee la wala ñu tëj la kaso. Daf ko jarut, jaru ko de, jaru ko de. Moo tax man lu may bëgg-bëgg lekk bi ma ñëwee dama téye suma loxo ci bool bi. Léeg-léeg sax ñu yàkkal ma suppu kànja bu neex, ma ne non, suur naa, fekk damay fen, suuruma. Waaye man buñ ma tuumaalee Cheikh Ahmed daf doon lekk ci bool bi, fot na ñëpp ne dëgg la, doomaraam la, fu mu toog mu ngi naan lekk lekk lekk. Moom la de, moo ko lekk, nii la mel, ku ne taf, te fekk wallaay lekkuma. Moo tax man suur naa de, kaay lekk, suur naa, wallaay suur naa, suur naa, lekkuma. Parce que da man fu ma toog maa ngi naan lekk. Waaw, boo ko dëbbee nokkas bi, cuuraa gerte, lu ne laay wax ci internet bi. Preuve yooyu rek bu ñu ko tegoon tribunal rek ne kii moo lekk, juge bi ne ma doomaraam nga, yow la ca xaj ci kaso ga. Te kaso Amérique amut lekk, duñ la indi lekk. Yow ñebe yi ma fa dégg, Yàlla na ma ump, bugguma ko, man bugguma, suur naa, suur naa. Ñëwuma sa kër, doo ñëw suma kër, bu fi dugg, dugguma sa kër. Waaw, moo tax ma ne man lu ne dana ma yóbbu kaso ba mu des pax bu ndaw bi. Du ma ah yow tam may nandite. Sénégal yi ñuy régler fii duñ ko régler de. Jigéen ji day toog rek yuuxu wooyi. Lan la ñu li ñuy njëkk a examiner ndax sperme nga fa, ñu ne waaw, docteur bind. Pénétrer neen ko waaw, ñu ne la kaay toogal nii, ñu jéem a laajte nag yaa ko tayam tey woo ko. Mën nga am sens mu leer, mën nga am sens du leer. Moo tax man lekkuma, suur naa. Waaw, su may mbir daal laa yor di suturaal suma bopp. Waaw, su may mbir daal laa yor di suturaal suma bopp. Àdduna am ko akom akom. Mos naa ko, neex na, bàyyi ko, amut fen nga am ci ngor. Yéen a ngi dégg takbiir.
Àdduna noonu la demee. Bàyyi leen xel réew mi ngeen ne. Suturaal leen seen bopp. Yéen a ngi dégg? Bu ngeen ko dencee nag ba dem Sénégal, foofu moom boo fa violé woon nit sax, nit ñi duñ la faale, parce que jigéen ñi mooy njëkk a nëbbatu. Waaye fii jigéen ñi dañoo jàng, xam seen droit, état bi di leen jàppale, di leen dimbale. Non, yow jàppal li may wax rek. Am naa jabar, awma jabar moom, loolu du sa affaire. Yow déglu li ma lay wax rek. Man éducateur la, damay éduquer rek. Man moom su ma amee jabar duma koy wax, su ma amul jabar duma koy wax, su ma doom duma wane. Vie privée, vie privée la. Lii nag moom da ngeen di jël message, jël leen te dem. Waaye la ci man dëgg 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 dëgg, ku ma jegew doo ko xam. Waaw, léegi-léegi ma jël histoire du jàmbur nettali ko comme ne man la te du man. Mais nit bu la waxee histoire am nga koy nettali, day tiit. Man damay ñëw nettali ko ni ma ko nit ko waxee ne man la, parce que ragaluma sikk. Ndax ëllëg ci su ma Yàlla di àtte, duma laaj Sénégalais kan mooy Cheikh Ahmed. Inna Allaha alimun bi zati sudur. Yàlla dafa xam lépp. Jël leen leçon bi. Mais am naa jabar, awma jabar, ñaata jabar laa am, dañu weexam, dañu ñuul, loolu du affaire kenn, parce que takkaluma leen jabar, suma jabar la. Yéen a ngi dégg? Man éducateur laa, dama leen di éduquer, wala du noonu? Éducateur la, du noonu? Voilà. Kon jigéen ñi, uti leen seen vibreur bu ngeen mënta sëy. Góor ñi, wuti leen bajo fowukaay bi. Pax bu neex la yor te day vibrer ci biir, di kepp di bàyyi, liquide nga ciy def rek di dóor. Waaw, te ni nga ko bëggee nga koy amee. Ngeen am seen sutura. Xool leen Papa Diop, Sénégalais bi ñu jàppoon New York ci moo tëddee ndaw si, tëddee ndaw si, ba tey mu ngi ci kaso gi. Te bi mu doon ñëw Amérique, liggéeyee tax. Am na ñoo xam ne tëj nañ leen 5 at. Am na benn góor, xam nga nuñ ko tëjee? Benn xale tubaab a ko nopp, mu nekk ak xale tubaab bi di laalante, nekk ak moom, nekk ak moom ba mu yàgg, mu dem bàyyi tubaab bi nekk ak keneen. Tubaab bi dem boole ko, fekk xale bi daf ko naxoon ci ay atam, ñu tëj ko 4 at. Xaritu tubaab bi moo toog ne lii c'est injustice, mu dem ne policier yi ñun dañoo fenoon waa ji ci ay atam. Ci leen ko bàyyi après 4 ans de prison. Ba tey amul kayit, mënta ñibbi Gàmbi. Sa jabar bi nga nekkal Amérique sax, bu xëyee na danga koo violé, balañ naan dëgg la am du dëgg, yaa ngi ci problème. Mballu leen, dagan na. Dee leen mballu, mballu leen. Man suur naa rek laa ko kepp. Léeg-léeg ma jot photo yu neex yu rafet, ma xool ko melesteku, bool baa ngi jekk, ñu ngi ko orné. Laahi, nga gis pompiteer ba ci diggi bool bi, bool bi rafet, ma melesteku, supprimer, toog. Sëñ bi, gis nga yàkk bi? Ma ne la waa, gis naa ko, macha Allah, rafet na. Dama laa yàgg bëgg, maa la raw. Kañ la ñuy gisee? Bu neexee Yàlla. Foo dëkk? Seattle. Fan? Xawma adresse bi. Loo ci mën? Lan nga ci mën? A xoolal benn bés, jamono boobu benn jigéen laa dajeel. Man su ma demaan kër nit, duma invité kenn këram, damay jël hôtel. Ci hall bi leen may fekk. Ndaw su mu ne ñëw na ci hôtel, dama ko bëggoon a tëdde. Loolu, coow loolu yëgoon ngeen ko ci réseaux sociaux yi, ba ma génnee preuve yi, message yi ñu message sante yépp. Coow loolu jëmut kaw, waaye léegi loolu mënoon na yéeg, ñu jàpp ma ci, sonnal ma ci, donte ne defuma dara, mais di nga dem wuyu ji ñëw. Yéen a ngi koy fàttale ko. Kaliphone daf ci daan live naan waaw nii xale bu jigéen bu ñëw, suma doom a ngi taxaw, mu bëgg maa nangam, mu bëgg ma def nangam. Te dama ko daan bañ ba du xam nga tey mën naa ñëw sa kër, ñu xam ne fii la Cheikh Ahmed dal, nit ñi ñëw. Mais dama ne damay dem jël hôtel, nit ñi di ma fekk foofu, kuy jënd àndalaa, ku ma bëgg a gis, ku ma bëggoon a waxal, parce que du kër jàmbur. Waaye nee na dama ko bëggoon a violer. Waa kooku su fekkoon ne yër naa kër gi ba lekk ci bool bi, mu ne ma danga ko bëggoon a violer, ku may weddi? Yéen ñi ma bëgg sax, yéen naan suñ sëñ sëriñ bi la de, dafa bëgg lekk, moom la. Man suur naa. Léeg-léeg ma jot yàq yu rafet, Rafet sax. Billaahi, boolu ñu orné yoo xam ne léeg-léeg ci diitir bu weex tal, njàmbi ji ca kaw. Danga koy xool di meleste ko rek di xalaat Dakar. Mais suur naa. May taaw, suma baay màggat na, suma yaay dee na. Tubaab bi buñ ma ne kirtim ba teg ma benn palaas, allahuma génnewuma fa. Balaa caa duma suur. Nit dangay xam sa bopp, xam fi nga jógee. Suma baay musta dugg avion, fu muy jëlee visa bay faral doomam? Suma yaay nga àllaaxira, ay rakk laa yor. Lekk rek tax ñu war maa jàpp 10 ati kaso. Suur naa, suur naa, lekkuma. Lekkuma de. Moo tax fii lay toog suma kër. Su ma génnee, dem naa entraînement, dem naa groceries, ñëw naa toogaat. Ku may waxal ci téléphone nga may yóbbul. Moo ne ñu ne am sumay bagage yu baax. Su ma paree lekk ba suur, génnee raxas bagage yi, denc, sangu, julli, wirda jot ma wirda. Bu ma ko sentiree, bu ma ko sentiru toog. Nandite danga koy wuyoo, du lu ñuy wax. Soo demee bay takk jabar, lépp luy sénégalais ak wolof, tegal ma ko fa ndànk, demal ci beneen xeet bu xamut yaay kan, xamuñ sa làkk, xamuñ looy wax, nga sëy ci fa, di nga sëy tranquillement. Mais boo fi takkee sénégalais, day ñëw sa live seetaan kenn na la sa lëfal ndey mu mer. Takkuma wolof, takkuma soose, takkuma ko dëkk Sénégal. Su ma yoon ci yéen. Liñ sekk daal mooy ma ñëw nii wax ngeen ree, jënd suma njaay mi, ñu dox niti intérêt la, ku nekk dem. Gorowante wu ma, njëkkewante wu ma. Parce que dafa am nu sénégalais mel. Jigéeni sénégalais dafa am ay nawle yu kenn xamul, doxewuma noonu. Takku ma ci, baax na. Waaw. Ku ma ci bàyyoo nag, bu ñu lay may ma toog wax ba wër nit ñi, génnee teraanga jox la dem. Àdduna maslaa moo koy yóbbu. Mais boo fi takkee jabar tey, indi ko, ñu ne kii yee jabaram, kenn ay romb ci commentaire, xanaa kii xamut kum sëy, te moom muy wax loolu sax moom xamuma. Léegi nag, pour éviter yooyu yëpp, waa Burundi ñu ngi fi, waa Somalie, américains yi, tubaab yi, doo ci jël takk ci, am ci sa doom, jàngal alxuraan, yar ko. Vie ba nga dund yow, vie wu lekkante bu nekk Sénégal, nga changé seen vie, ñu dund américain, xam ne Yàlla mooy buur, ñu di ko jaamu, buñ bañ kenn, xamuñ liggéey, buñ toroxal benn doomu aadama. Ci lii laa nekkat, ci lii laa ne. Moo ma jëkk. Bu ma doon am ñeenti jabar, bugguma mu nekk benn sénégalais wala gambien. Waaw, ndax yéen da ngeen baax, man dama bon, te yéen buggu leen jëkkër ju bon. Bàyyi leen ma dem ci ñeneen ñi rek. Da ngeen baax, yéen Sénégal ak Gambie da ngeen baax, man maa bon, man la, du ci yéen, ci man la. Mais comme maay jël suma guru di ko yónnee, yónneewuma kër sénégalais. Wala nga xam ne sénégalais nga, bo gambien boo xam ne fii nga juddoo, mais mentalité Sénégal moom takkuma. Donc da ngeen di xam lan moo leen mën a gàllankoor, ngeen teggi loolu. Tey dangay nekk ak jigéen, bu leen faale zéro stress, man lay sosal noonu, bu leen ko faale. Yow de, boo ma sosalaatee, bu ma la sosalee nga génn live. Yow xam nga ma, yow xam nga ma, dofoo jinne jàpp la, te duma la sosal, histoire vraie laay nettali. Tax taalibe léegi ñu jay ma, sëñ bi waxal, sëñ bi waxal, te buñ ko waxee damay wax. Léegi tey, léegi tey ñu jay ma, ma jayaxu. Man xam nga ma sax, ñii dañu ñëw rek jay ma. Yow bindalaatal ma rek, bindalaatal ma rek nga xool. Léegi dangay nekk ak nit, ngeen bëggante, mu xam sa jikko, Xam sa ay critères, nga doy ko jëkkër. Yéen a ngi dégg? Mu présenté la nit ne man de Cheikh Ahmed Cissé moo ma bëgg. Nit ki dafay jéggi bordelu diine, daf koy jéggi, du màndu. Jànq, yow xam nga ci ki nga dugg. Musut ma teg bët, xamut suma diggante ak suma borom, xamut nan laay toppatooyee sumay waajur, xamut nan laa taxawee suma rakk. Moom xamu ci dara. Ubbi na laay fam seetaan ma rek, ci xelam mi tënk na ma, wane na ne moo ma xam. Ba soo ko laajee preuve, day dem ci internet bi génnee, mais xamut Cheikh Ahmed Cissé. Na la kii nii la mel, naa la mel, nii la mel, naa la mel, bàyyi ko, baaxut. Léegi jigéen ji nga bëgg yow, yaa ngi ko pousse ci point boo xam ne benn mu woroo ak société bi yépp ñëw sëy ak yow, wala mu sëy ak yow, société bi naan ko sëy bi du dem, maa ngi toog di xaar. Fan ngeen di mujjee? Léegi nag yow yaay xam sa bopp. Moo tax ma ne man bu ma doon géwél du ma dem ci géer ñaani jabar, nga may xeeb. Bu ma doon tëgg du ma dem ci géer ñaani jabar, ndax sa géer gi taxul nga gën ma comme tëgg. Sa géer gi nga doon taxul nga gën ma. Damay dem ci tëgg yi takk fa jabar, kenn du ma laaj. Damay dem ci jaam ñi takk fa jabar, kenn du ma laajte. Mais du ma ñëw kër géer bay xeex naan ay, nu ñu koy waxee sax, wala xad karam naa bani aadama. Suma yoon ci aaya boobu. Ni nga peser sa bopp ba xam ne yow géer nga, noonu laa peser suma bopp ba xam ne maa la mën. Bu metti, bul dugg ci société bi ne danga fay dem wuti jabar, nekkal sa bopp. Ñoom ñooñu ñooy mujj ëlbate ko bëgg a mel ni yow, di la wax seen soxla, ci nga leen di xelal, di leen ñaanal, di leen may xaalis, mais yow doo leen wax soxla. Loolooy ndam. Man li ma sekk ak Sénégal ak Gambie du soxlaal leen dara, waaye naa góorgóorlu ba nekk position buñ may soxla. Su boobaa duñ la xas, duñ la saaga, mais bis boo leen soxlaalee, xoolal rek jamono bële dof yële doon wax ji, da ngay toog sa nit naan la jamono bi ñu lay signé pétition, damaa signé woon, maa ngi lay woo jëloo ma. Maanaam signé benn pétition rek, jàpp na ne yow su la woowee danga ko war a wuyu. Donc fexeel ba bu leen soxla rek. Loolu dama ko teel a xam ci société sénégalaise bi may am 16 ans, Gambie ak Sénégal. Pour nga nekk neen la ragal wala ñu yaakaar la, mais ku ñu ragalul yaakaaruñ la, saa su ne mën neen laa rusloo, mën neen laa saaga. Sañ neen sax nga dem xew toog ñu ne la jugal may kële mu toog. Am na. Sañ neen ngay wax ñu ne la noppil, waruloo wax, kii a wax. Sañ neen xew am nit ñépp toog ñuy xaar benn nit pour wat liir bi. Yéen a ngi koy gis Sénégal, di ko gis Gambie. Niw tëdd ñu war koo suli, ñu ne dafa am ku ñuy xaar. Loolu am na. Ni nit kooku mel nag, fexeel mel noonu. Fexeel nga mel noonu. Loolooy àddina. Mais boo foogee ne yaru yaru lu nangam, xanaa xamuloo Sénégal. Pour nga doon ustaas ñu dégloo sax, danga leen di wax li leen neex ñoom ci seen géem, ñu door laa ne safoo. Mais boo ñëwee rek wax li Yàlla wax yem ci, neexaloo kenn, ñu ciipale ne ustaas bi dafa sévère, dafa soof. Donc dafa am nu ñu mel, société leen bu doy waar boo xam ne dafa am nu leen Yàlla suma borom bindee. Man nag dama leen xam, xam nu ma mën a jëlee suma intérêt ci ñoom, xam nu ma leen di moytoo, xam fu ma leen di xaar, ba nga xam ne dañuy nekk ci jàmm. Dañuy ñëw rek non sëñ bi dafa am xam-xam mais saay-saay la quoi, jëlal saay-saay bi demal.
Mais saay-saay boobu du mus a taxaw sa kër laaj la dara de. Saay-saay boobu dina fexe na ba lu ko réer ci diine du la laaj lan la Yàlla wax, moom xam na ko. Mais yow nag mi nga xam ne yow sa diine sa matagul, moom saay-saay la, mais yow doo saay-saay. C'est la triste réalité sénégalais. Saay-saay boobu la fexe na ba loo sañse mu sañse ko, day takk marque bu cher te moo ko moom, kenn sponsorisé wu ko. Da ngay sol yére bu bon, toog ci ron di tapoter. Day ñëw sa xool la, sëñ bi yaa ñaaw, may ko loolu. Mais li nga mënal sa bopp yow, moom mënalu ko boppam. Toujours rek yow li nit ñi di wax def ko challenge. Ah, ñi ci TikTok bi kay amuñ benn njëriñ. Nit yi TikTok baaxut. Nit day ñëw am lu ko naqari, wax ma ko, ma ne ko kaay ma taalal live nga wax ko, mu ne noo man bugguma réseaux sociaux. Ba pare bugg nga yow li la naqari ñu waxal la ko réseaux sociaux.